Balaa 2h30 ñu gañe ko. Non, moom loolu leer na ko.
Yoo ko àndal, yoo ko àndal.
Man maa ngi parti Pastef spécial.
Parti Pastef.
Waaw, spécial.
Seen candidat.
Waaw, man maanaam si gàttal. Man bañ na ko sax ba sama kar Mbaye Ndiaye laa ko tuddee. Ousmane Sonko ki mu jiital. Kala kooku laa tuddee sama fas. Kooku laa ko tuddee. Ki mu jiital si jëmmam.
Waaw, kooku kan la?
Kooku mooy Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye ñoo ko déggandoo, Mbaye Ndiaye la Sonko jiital.
Ah, kan la jiital? Mais Sonko kan la jiital keneen ku dul kooku noonu? Mais tamit.
Non, mais Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat.
Kan? Bassirou Diomaye Faye. Waaw, mais waaw, ok, très bonne question. Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou.
Bassirou Diomaye Faye.
Gars yi nee nañ Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Waaw, noonu la demee. Bassirou Faye mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou Faye.
Mais yow kon jàppoo ko woon, Mbaye Ndiaye nga ko jàppoo.
Waaw, Mbaye Ndiaye laa ko Mbaye Ndiaye moom xaw ma ko.
Mais Mbaye Ndiaye ban parti la ne?
Waaw, dama dégg gars yi di wax rek.
Ah, da nga dégg gars yi naan Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye.
Di dem quoi.
Yow si erreur nga doon dox.
Waaw, si erreur laa doon dox, mais man sans loi.
Oh my God.
Ko màggal di ñaan Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Policier yi liñ def du yoon. Benn xale bu jigéen wàcc war a ñibbi, ñu tasee moom, jàpp ko, di ko dóor ci boppam, di ko dóor ci boppam bi, dugal ko ci oto bi, dóor ko, di ko dóor, di ko dóor ba def ko am mikke. Loolu du yoon. Macky Sall lu mu def tamit du dëgg. Am ku toog ci kuskusam di yaraa bi la, ñoom ñu ñëw daaneel ka ba pare téye drapeau bi. Te loolu parce que loolu yoon la, loolu du yoon kañ. Foo fekk Macky Sall mu ngi ngalawal, foo fekk Macky Sall mu ngi ngalawal.
Astafurlah.
Ndax Macky Sall lu mu def nii du dëgg. Macky Sall lu mu def nii du dëgg. War ngeen kaa envoyé par mot. Yàlla du kabaal, ñun duñ kabaal.
Ah, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax ak di like vidéo yi, di leen like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di seetu Serigne Bara Mbacke ak Serigne Sidi Mokhtar. Di leen wax ne macha Allah, Yàlla may na ko tawféex lépp lu jëm ci wàllu ngóor. Ku ci am jafe-jafe, jokkool ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke. Numéro téléphone am moo nekk noonu. Yor na fas goo xam ne loolu képp ko tax a jóg. Fas gi nag macha Allah, ku jëflanteeg moom ci fas googu di nga ñëwaat ci commentaire yi ne moom mooy loolu. Jël leen numéro téléphone bi, mais day ñaan tamit, day listixaar. Yéen waa Pastef, yéen laay waxal sax, wax ji ak vidéo bi yéen a ko moom. Gars yi, liggéey leen ci genre nit yi quoi, xam nga c'est xam nga problème bi mooy genre gars yi ñoom yor nañ seeni carte, am nañ yéene sànnil ko Bassirou Diomaye Faye, mais gis nga genre yi ñoo nar a dem ba si foofu di votel Amadou Ba quoi. Yoo xoolal mu naan sama carte tuddee naa ko Mbaye Ndiaye. Kan mooy Mbaye Ndiaye?
Moo ma jaaxal.
Laa ilaha illallah. Te nag noonu la amee ci maire yi ak paa yi. Da ngeen ci góorgóorlu, liggéey leen ci loo leen man, ngeen xamal leen ne carte bu baax bi mooy bii, bii mooy bu baax bi. Yow bu la neexee sa carte tuddee ko Mbaye Ndiaye, d'accord, mais boo duggee ci urne yi, ngir Yàlla jëlal carte bi.
Jëlal carte boo xam ne nii ki ci nekk dafa am ay face nii, maanaam fii dafa am ay karaw. Moom kese nag moo fa am karaw yoo xam ne dafa tàmbalee fii ñëw ba fii, mooy ay moustache lañ koy wax xawma. Ñi si des ñëpp ay toq sikkim lañ yor comme nii, am na si ñoo xam sax yoruñu dara. Kon kooku yomb naa xàmmee. Yow léegi sa carte tuddee ko Mbaye Ndiaye, mais dimbali ñu ngir Yàlla, boo duggee ci urne yi xoolal ki ci sikkim bi sëq ba ñëw ba fii ba am ay face fii, nga votel kooku ngir Yàlla. Xanaa loolu yomb na léegi, moom kese moo ko ci am. Yow boo jëlee carte yëpp dugg, xoolal ki ci am ay sikkin yu gudd yi nii, yu sikkin yu bari yi, nga votel ko. Xanaa léegi loolu yomb na. Mais c'est tet ñii ñooñ nar a yàggal jour ba quoi, ñi ñu naan ay dañoo jaawale dem votel kii. Dimbali leen ñu ngir Yàlla. Lii da ngeen cee war a liggéey bu baax a baax a baax. Saaru gaay yi xàmmee bulletin Jomaay bi ak suñu yaay yi, jël leen bulletin yi tas ko ci réseau yi, ngeen dem si kër yi ngeen won ko gaay yi. Parce que soo leen ko deful, kii dina dem votel Mbaye Ndiaye. Man xamu leer ma ne Amadou Ba la nar a votel te du ci ndeysaan, du ci sa rendre compte quoi. Kii li coow li di bari bari bari, projet bi, projet bi, Sonko, Sonko, Sonko mooy Jomaay, ndekete moom mu ngi jàpp ci Mbaye Ndiaye quoi. C'est ah, lii de neexutal la jënd lii. Ay waay ndaw Samba, dama miin. La ilaha illallah. Ah, waay de Mbaye Ndiaye la nar a woteel, loolu da moo si metti de. Mbaye Ndiaye bi mu nar a woteel moo metti quoi. Ah, Yàlla baax na, naam du dina xàmmee bu gisee sama vidéo bi, dina xàmmee bulletin bi. Xanaa dimbali leen ñu bu leen votel Mbaye Ndiaye. Ah, baax na.
Deuxièmement, vous savez, la date de l'élection présidentielle, c'est dans la Constitution que c'est fixé. Donc, au Sénégal, il est facile de reporter des élections locales, territoriales maintenant, on dit. Il est facile de reporter des élections législatives. On peut, par une loi, reporter des élections législatives. C'est arrivé d'ailleurs plusieurs fois.
Arrivé, oui.
Mais les élections présidentielles, c'est dans la Constitution. Troisième dimanche du mois de février. Donc, on ne peut pas reporter l'élection présidentielle au Sénégal. Mais ma réponse, c'est que la décision de décalage de la date de l'élection présidentielle ou décision de reporter l'élection présidentielle jusqu'au 15 décembre 2024, c'est fait d'après la Constitution. C'est fait dans le respect, cette décision s'est faite dans le respect scrupuleux de la Constitution sénégalaise.
Ah, Sénégal daal mu ngi noonu daal. Sénégal daal wax ci daal dama taayal, dama ko taayal. Waaw, man daal wax ci affaire Sénégal dama ko taayal, taayal naa ci trop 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 trop. Waaw, dama ci sonn, mu ngoog, dama ci sonn, jarul wax.
Ismaïla ak Madior, man ñoom ñaar xawma kan laa ci war a waxal quoi. Man xawma damaa war a wax ak Ismaïla, xawma Madior laa ci war a waxal. Parce que man kii laa ci gis ci professeur en droit boo xam ne agressé, nee nañ professeur en droit agressé. Yow làmmiñu daaro rek daf lay corriger quoi. Ci koo xam ne da nga toog ci ay banc jàng bay jàngale, làmmiñu daaru, làmmiñu daaru, yéen ñëpp xam ngeen ko. Làmmiñu daaru day corriger Madior Fall, Dior Fall mi ci ay waxam yoo xam ne tey bu waxee tey moom mooy weddi suba. Mu mel ne Cheikh Yérim nii, Cheikh Yérim Seck laay gis muy wax tey, suba mu ñëwaat wax waxi démbam, weddi waxi teyam. Mais Madior tamit, maanaam Dior Fall, Sénégal bëri na ay caaxaan. Professeur en droit agressé Dior Fall. Dior Fall moom moo ne démb lii baaxul, tey mu ñëwaat ne te yàgg na koo def nii la defoon ci contumace bi. Kii Macky Sall bu wàccee dafa war a xool nu mu def ak moom, parce que kii lu Macky dugg moo ko ci dugal. Yow Ibou Ndafa, lu mu dugg suba ba ngoon, Dior Fall yow yaa ko ci dugal. Parce que yow te man dafa man dañuy yaakaar ne ñun sénégalais ñun dañoo dof quoi. Yow nan ngay toogee si ay plateau nga joxe sa ay raison ba pare ni yow Dior Fall, c'est pas la première fois hein, même troisième mandat waxoon nga fii nga ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, daan ne ma répété waat ko, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, nga répété waat ko ba muy ñetti yoon. Jamono di dox nga ñëw weddi sa bopp. Affaire contumace li nga ci waxoon mu leer, jamono di dox nga ñëwaat weddiwaat sa bopp. Tey mu ngi nii ñëwaat nañ ci affaire report élection yi.
Yaa taxawoon nga ne kenn mënu reporter élection présidentielle, tey nga taxawaat di ko utal lay. Man ñii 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 ñii, c'est honteux quoi, c'est honteux. Non, c'est honteux. Yéen a ngi toog di seetaan seen bopp, wala toog yenn saa ngeen jàpp télé, ah, ngeen gis ñu leen di vaar nii, seen doom toog mu xam ne ah, tey kat Dior Fall kat maa ngi tuub, mais ah, loolu doo leen ko sóoraale sax seen doom yi quoi. Am ngeen ay njaboot, ñooñu ngeen leen amel àq de. Lii ñaaw na trop, Dior. Ah, Sénégal du réew, du réew, mais dina changer nag. Sénégal dina changer, incha Allahu rabbi, te mu ngi si yoonu changer.
Oh my God.
Joxe hélas.